Xaajaloo ak xajam xajam am na ci diggante.
Procès boo gis dafa am ay parties: ministère public, défense ak ñi nga xam ñooy àtte. Kenn neewul nit ñi dañoo war a bokk gis-gis ci mbir, mais daf loolu moo tax ñu teg ay sart, ay yoon yoo xam ne dañ caa war a jaar. Ku nekk li sa yelleef ak sa àq ñu may la ko. Tribunal, loolu mooy responsabilité tribunal, moo ne ñi nga xam ne dañoo nekk devant le tribunal ñu yem ay droit. Mooy procès équitable, mooy ku nekk la sa wàlleef ak sa àq ñu jox la ko ba mat sëkk. Loolu moo indi lu mel noonu. Kon bu dikkee tey, man lu tribunal di défendre ma tribunal, sama yoon newu ci ku far fii wala ku féete fële, mais damay wax li nga xam ne moom a concerné ak moo nekk, parce que du li ma lay waxal moo di bu amee ak parloo ci tribunal, kon naka la ñu mën a dikkee tey ah ñi nga xamee ni coowul Souleymane Teliko, loolu ay magistrat cote ñoom ñëpp, kon ñoom ñëpp dañoo bokk kon contre Souleymane Teliko te mu nekk président Union des magistrats. Souleymane Teliko bi ko conseil de discipline des daan, mu nekkoon président Union des magistrats, moo leen jiite woon. Conseil de discipline daan ko, mu def recours dem Cour suprême, Cour suprême daan ko. Kon nag moom bu fekkee kon ñi le dañoo bokk benn bor néewal ko doole, kon moom néew na doole ci biir te moo nekkoon seen njiit.
Sa digganteeg Souleymane Teliko lan la? Daa am loo ko jortee? Daa am sa xel dafa ñaaw ci moom wala qu'est-ce qui se passe?
Man sama problème, c'est simple. Moi, j'ai dit que je suis le meilleur allié de la justice. Institution République du Sénégal, man dama ko fonk te du ma seetaan ku ci ku koy jalgati. Du ma nangu mu nekk Souleymane Teliko, mu nekk keneen. Dama yàgg a bind fii di dénoncer des magistrats ou des avocats ou des hommes politiques yi nga xam ne dañuy attaquer les institutions judiciaires. Je les défends. Kon bu ko Souleymane Teliko defee, c'était le mauvais exemple. Moi, j'ai dit que justice, bu ñu waxee ne dañuy respect aux institutions, c'est les magistrats qui fragilisent l'institution judiciaire. Naka nga mën a dikkee? Dama lay jox exemple rek. Am réew ñu teg ko ay charte, ñu ne justice, pouvoir public politique, pouvoir judiciaire, pouvoir exécutif. Assemblée nationale fële, yow fàttaliku nga fii élection 2019 ba fi parti politique bu nekk di joxe sa ay projection. Boun Mohamed Dionne fii ne defu fi projection en tant que directeur de campagne de Macky Sall. Kan moo ko tontu? Souleymane Teliko, magistrat, moo jël téléphone am seen rajo daal di ne que ba Boun Macky fi ma tegu ko fenn. Lu ci yoonam, lu yoonu magistrat ci ay résultats électoraux?
Ah, mais Boun Dionne avant élection yi dafa ni 58% la ñu am.
Moi j'ai loolu. Lu Boun Dionne man di wax.
58% la ñu am, élection yi ñëw ñu am 58 pour cent.
Non, lu Boun Dionne mën a wax, ah, lu Boun Dionne mën a wax, du Souleymane Teliko war a tontu. Homme politique ni Boun Dionne moo ko war a tontu. Kon ku nekk da nga war a yem sa place.
Da nga bëggoon
Kon bu dee bu fekkee ku mel noonu def
Léegi Souleymane Teliko dafa jógee place am ci sa gis-gis. Da nga foog ne day politique.
Non, doy politique, kooku c'est sa responsabilité.
Damay laaj.
Mais dama ne dugg na lu mot a dugg, dugg na lu mot a dugg. Kon nag bu duggee lu mot a nañ ko ne li nga dugg sa yoon new ci, yemal sa place. Ñu ni déet, yemul foofu. Mel nañ koo xabtal taxaw sa ay nawlay magistrat yi nga xam ne yéen a jàngandoo, yéen a bokki diplôme, yéen a bokk fu ngeen jàng, yéen a bokk liggéey bi, ëppoo leen, gënoo leen a maandu, ëppoo leen teraanga, ëppoo ñu leen dara. Ñooñu ja jox seen décision seen aqulahi taala, nga taxaw devant les convoqués rajo yi ak télévision yi nii li ñu def baaxut. Mais loolu xel da dafa tegginiwul sax.
Mais en tant que président Union des magistrats du Sénégal, di mbootaayu magistrats yi, am na droit wax ni tribunal di doxee.
Non, non, non. Non, amul droit. Non, Non, amul droit.
Seen intérêt la ñoom it.
Amul, non, amul droit.
Tribunal di awal yoon.
Non, amul droit critiquer une décision rendue par ses pairs. Pourquoi ñu condamné ko kon? Pourquoi ñu condamné ko? C'est-à-dire que amul droit rendre. Xam nga sax yow tey, dama lay jox rek un exemple. Sa liggéey bi ngay def, sa éthique professionnelle aaye na la tey nga toog sa moroomu nawle def leneen nga dikk taxaw di ko vilipender. Da am det. Pourquoi yow sa éthique boobu doo ko aaye? Moom éthique magistrat xëy na ko la ñuy xaar ci yow.
Bon, après ça dépend hein. C'est dynamique. Ça dépend des questions posées.
Kon donc yoon mayu ko.
Li nga wax fi sànq.
Parce que tey boo ko defoon, pourquoi topp nañ fi ay nit pour jeter discrédit sur l'institution judiciaire? Topp nañ fi ay Sénégalais pour loolu, lu gën a moins grave que li Souleymane Teliko def. Kon bu yoon loolu amee, mu dikk attaquer ay magistrats dans leur exercice de leur profession, buñ man maa ko dénoncé ak keneen ak keneen.
Léegi, jàpp nga ni tribunal day parparloo, en tout cas ci sa dossier diggante ak Souleymane Teliko. Kon di nga nangul Opposition bi, rawatina Ousmane Sonko ak waa Pastef, ci ne ci li nga xam ni moo indi coow ci Sénégal diggam ak xale bu jigéen bu ñu Adji Sarr, par parloo ak manipulation am na ci. Lu tax doo leen nangul ñoom lool ni ne tribunal léegi itam day am taxawaay boo xam ni taxawaayu jeng la?
Non, man awma lu ma leen di nangul ak lu ma leen di bañal. Man lu may wax day lu ma xam. Lu may wax day nekk lu ma xam. Lu ma xamul dama ciy maandu. Li ma wër te wër moo di xaw ma dossier Adji Sarr ak Sonko nu mu demee. Am na lu ma ci xam nag, waaye du man maa koy lijjanti wala du man du ma juge. Journaliste la, def naa samay investigation, am na lu ma ci yëg ak lu ma ci xam. Tey bu fekkee Ousmane Sonko dikk na, jóge biir këram, nëbbu garde corps, nëbbu jabar, nëbbu chauffeur, dem ci palaas, sumeeku jox boppam xale bu jigéen, lu ko fa mën di fekk bu taxawee nañ koo manipuler, man sama xel da ci tey. Ndaxte kat un homme politique nga xam ne que contexte politique bi, yow nguur gi da lay wut, nga xam ni que yow tey sa bakkan sax mën nañ koo faat ba nga booy doxal da ngay gàddu ay pistolet, kon am na looy tiit ak looy moytu. Période de couvre-feu nga nëbbtu ba ngay dem, àndoog garde corps, àndoog chauffeur, àndoog kenn, nga yolo su dem dugg ci nekk tëju fa xale bu jigéen, lu la fa fekk tey boo taxawee dañ maa Non, kenn neewul amul ci droit.
Am na ci droit.
Non, mais xam nga lan mooy
Bëslu ak métit moo ko fa yóbbu. Ci ay kàddoom, lu tax mënoo ko nangul kàddoom yooyu?
Non, man bañu lu ma ko kàddu yooyu, bañu lu ma ko kàddu yooyu, mais damaa gis ni que dama ne sama xel mën na cee tey, ndax tey bu dikkee ba mbir bi ne tëll, dama lay expliquer rek, ba mbir bi ne tëll, wax naa lañu la ci ñu jëkk a yëg mbir moom ci laa bokk. Man sama information am naa ko. Ba mbir bi ne tëll, benn xaritam ku ko jege, ku ko bëggal jàmm, xam nga lu ma dafa woon ne waaye ma jàmbal, il faut nga wax seen sa gars yi li ñuy def rafetul. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, gis nga affaire Ousmane Sonko bi dañ ko bëgg a saax-saaxee, teguñu ko ci yoon. Ma ne ko ah, lu ci xew? Loolu Ousmane wax. Mu ne ma Ousmane musta dem foofu. Ma ne ko ah, te ngaa dem dàgg, dem na fa de. Mu ne ma waatal na ma ci la ko gën a seer ne dem ko. Ma ne kon de waxu la li am. Loolu mooy premier jour bi. Booba coow li génnagul de, kenn di waxagul wax yi jàpp ak ñol ti ñol. Ñu dem ba presse bi génnee ni que borné nañ téléphone am ak foofu, ak am na témoignage ni que daana fa ñëw.
Mais weddiwul dem.
Mu ñëw ni non, da ko jëkk a weddi. Mu ñëw daal di dama fa bëslu sama ndigg. Kon bu nit ki bu dikkee wax mbir mu deñ, bu waxaatee leneen, sa xel mën na cee tey.
Lu tax mu war cee tey?
Non.
Nit ñi ci fi ñu dëkk sax.
Mais ñaata yoon la
Da ngay fi da ngay dëkk sa quartier sax, am na maire boo xam ni mooy dàmp nit ñi mbaa di leen fajal seen foxoj wala leneen ak leneen. Lu tax rek dem foofu war a garaaw?
Ah, man day néew ma garaaw na, waaye la fa indi moom garaaw na. Kon nag sama yoon.
Ci liñ ci xam.
Non, la ma fa
ci liñ ci xam, xam nga booy wax waxal lépp. Ci liñ ci xam ak li senn ci enquête bi am gendarmerie, tuumay viol gi moom tuuma gu oyof la ba fii ci liñ ci jot a gis.
Ah, man xaw ma de.
Ah, mais lu tax bëggoo ko commenter?
Non, doucement.
Commenter nga salon de beauté bi sa commenter nga massage bi. Lu tax doo commenter procès verbal gendarmerie?
Non, procès verbal gendarmerie mën naa koo douter. Bu gendarme bi def enquête bi taxawee devant les radios ak ses télévisions ni leen j'ai saboté l'enquête, j'ai parasité l'enquête.
Non, il n'a pas dit, il a pas dit
Ah mais si, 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 non, si, il a dit j'ai saboté l'enquête. Il a dit, en plus de cela, un officier de gendarmerie qui dit que même j'ai prévenu Ousmane Sonko de son audition.
Certificat médical bi seen itam wanewul ak sàkku.
Non.
Loolu noo koy def yow?
Non, man gisuma certificat médical, gisuma dossier. Xam nga lan laa bañ ngeen di ko def aussi? Moo di